أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Kon bokk yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci turu Masalikul Jinaan bi nga xam ne fi la ñuy defee liggéey bu am solo bi. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir ak ci turu jëwriñ Alxaji Mbakki Fay ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Di jéggalu bokk yi, ndax fii ñun ñoo fi waroon a jiitu ngir dalal gan ñi, ndax sunuy gan lañ. Waaye dafa mel ni dafa amoon ay sëy yu ba xaw a takku yu newoon ci jumaa ji, ñu waroon koo àggale door a ñëw. Kon ñi ngi jéggalu mbooleem ñi fi teew, ndax niñ ko waxee, ñun ñoo waroon dalal gan ñi. Sunu kàddu du ci bari, ndax ki nga xam ne moo mujj wax ni léegi, Sëriñ Cheikh Fatma, mook moom danoo bokk nekk ci barab bi, mu am fi taxawaay lool, ñu xaw a jege as lëf ci ay xalaat lool, ba li mu daaneele noonu bokkoon na ci li ma doon bëgg a wax, te wax na ko waxin wu gën a leer. Mooy ginnaaw bu ñu ndokkeelee sëñ Mamor ci téere bu am solo bii, li ci di ko ndokkeelaat it ci ni ñu ko tekkee ci làkku français bi, ndax léeg-léeg itam li ci ëppoon dañuy faral di wax ak suñu bopp rek, ñun ñi nga xam ne ñooy arabophone yi, waa doomu daara yi, te léeg-léeg am ci message yoo xam ne même su fekkee ñoo ko bindit, day mel ni ñun waruñu nekk cible bi. Loolu nag gis naa ne mi ngi ci li gën a am solo ci li ma gis ci yëngatu xam-xam bi ci yoonu murit, muy wàllu di ko sotti ci yeneen làkk yi. Loolu gis naa ne lu am solo la, ñu di ko rafetlu bu baax. Leneen li ci des itam mooy bi ñu dafa am benn téere bu ñu doon def dédicace bi, Sëriñ Xaadim Mbàkke Abbas doon ko def, ma waxoon ci ay kàddu. May sant Yàlla, ndax daa mel ni la ma doon pronostic bi ma doon def, dafa mel ni 10 at laa doon wax. Man dama ne woon feek 10 at yoonu murit ci wàllu taalif ak bind danañ ci gis lu ñu yéem. Waaye tegoon naa ci it ak jumaa. Ñaari yi laa ne woon, mbirum jumaa ak bind téere feek 10 at. Bi ma ko waxee léegi xëy na war naa mat 3 at, 4, waaye defe naa boobaak léegi fii ci Masaalikul Jinaan liñ fi dédicacé ci ay livre lee mu jege 20 livre bañ tàmbalee, bañ ubbee jumaa jeg léegi. Kon loolu day wane ne te defe naa téere yi ñu fi bind kenn xamul nu mu toll. Kon téere yi bi nga xam ne itam fii ci Masaalikul Jinaan am nañ fi projet, am ñoo xam ne ñoo koy bind ak yi ñu fi jot a bind, lim bu takkoo takkoo la. Kon loolu yépp di wane rek ne maanaam ñaari yooyu moom, kon xawees naa mën a wax ne bu ñu àggee ca fukkeelu at ba dana yéeme lool. Bi ci des itam, te loolu li ko laltaay mooy xam-xam. Yaakaar naa ne nii yoon wi di yëngutoo ci xam-xam, xam naa bu ñuy àgg ca fukkeelu at boobu itam de, xam-xam moom dana nekk lu ràññeeku ci yoonu murit. Te loolu ñun suñuy gis nañ ko ci suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat, yittewoo gi xam-xam ak xereñe gi. Loolu nag dañ cee war a sant Yàlla, ndax day mel ni am na jamono yoo xam ne wàll googu desoon na lool. Waaye nag daa mel ni yoonu murit bokk na ci li nga xam ne moom ci doole ji la bokk, mooy lépp luñ xas ba riir jëm ca, faaw ñu def ci lu ñu yéem. Luñ xas xanaa lu ñu jubloowut, waaye lépp loo xam ne xas nañ ko jublu rek, maanaam faaw ñu def ca lu ñu yéem. Kon nag beneen tomb bi nga xam ne moom laa bëggoon wax rek mooy li gën a yéeme ci téere yi may wax nii, nga xam ne mi ngi tasaaroo, ñu di ko bind ci fànn gu nekk, ci anam gu nekk. Loolu nag xam naa Amoon na ku ma santoon ci ndaw ñi, ñu farlu ñi, bari na yu ñu leen di sant ci yu mel nii, waaye bokk na ci li ñu leen santoon ñu defal nu ab gëstu ci 10 at yi ci ginnaaw, yan boroom xam-xam ñoo fi taalif, ci yan thème lañ taalif, waaye itam ñaata conférence lañ def ci mboolem jotaay xam-xam yi tàmbale ci Al Wafa ak yooyu yëpp, ak yan thème la ak ñu ko def. Loolu daf nuy wan portale lay doon boo xam ne daf nuy wan fan la liggéey bi toll ak fu mu jëm. Am na kuñ ko santoon ba ma ngi cay sori lool. Kon loolu nag damay gis ne xëy na sëñ Mbàkke Mouhamed ñoom dana doon beneen gëstu boo xam ne du ñàkk ñu xool ñu ko taxawee, mooy dimension yu wuute yi, maanaam boobaak léegi ci mbindin yi, même bu ñuy bind histoire sax bokkuñ nu ñu koy bindee, ndax daa mel ni sëñ Mbàkke Mouhamed ni mii bind na ci histoire, waaye ni mu ko bindee bokkut ak ni ko sëñ Mamour bindee, doonte jege na, jege na lool, waaye bokkut ak nag liñ mii noon sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke mi fi jógee léegi mu sëñ Mountakha ak nam koy bindee ak ku mel ni man xëy na ni ñu koy bindee. Kon loolu lépp di wane rek ne li ci gën a yéeme mooy tafannun gi, maanaam du benn anam rek, ndax dama faral di wax ne léeg-léeg li ci ëpp ci nun tari tari lañ gën a man tari. Lii nag day wane ne nun tari tareetuñu, tareetuñu. Xam nga ndax xëy na ñi miin suñu jotaay yi danañ dégg baat boobu may wax noonu, waaye li ëpp ci nun ci ñu jàng arabe ak français tari mooy ëpp ci nun. Waaw, tari nag moom mooy la nga fi fekkoon rek, nañ ko waxee woon nga fexe ba mën ko waxee noonu. Waaw, contextualiser baag, waaw, yooyu yëpp doo ko ca bàyyi xel. Kon nag yëf yi daal mi ngi dox, yàlla na jëm ci kanam. Yéen ndaw ñi, yéen la mbir yi, yéen la. Mel na ni noonu léegi fan noo ngi nii rek. Waaw, su ko defee ndaw ñi, Seex sëñ Mamor, waaw, dindil laxasaay laa bëgg mu ne ci ndigg li te waaw lii ma seen nii, waaw, loolu ma seen mu takk ko ne ko na ko tekki te laxasaay ne fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.